Ci aar bi ñu jot léegi information génn àdduna sunu yaay Thiaba Thiès. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana.
Suñu yaay Thiaba Thiès, ndeysaan, mu nekkoon koo xamante ne yàgg naa bëggal askan wi, yàgg a bëggal diaspora bi, yàgg a bëggal àdduna. Tey ci bisu Takku Lawbe bi, Astu Lawbe bi, Yàlla moom ko ci, Yàlla ci boppam mooy buur di Karim, te xamante ne àdduna saa su ne dund dund dem, kenn dëkku fi. Waaye suñu yaay ji dafay def dara lu dul lépp rafet, te mu nekkoon royukaay moom Thiaba Thiès. Doomam ma xam ko, macha Allah, géejawaay tubaarikàlla, dañ koy ñaanal fa mu jëm, yal nay noflaayam ci darajaay Seydina Muhammad Rasulullah. Def fi dara lu ñaaw, rafetal na ba mu rafet. Barki Dembo Njaay ci kiiwu Fambaye bi dafa génn ñaan, mu leer la ne kii xolu yërmaande génn na, xolu yaay génn na, mu leer ko ne tey bu ko amoon te mi ngi ko doon ñaanal naan xale la di bëgg ñu faj ko. Yàlla dogalee ni mu dogalee. Dañuy ñaanal ñi jiitu ji ñëpp, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana app sore ci darajaay Seydina Muhammad, ci doole Mam Borom Touba Xaadim Rasool.
Ñu dem fële.
Waaw, ñu dem fële, ñu àkk ji. À tout moment nag lu ne mën naa xew. Ak bisu Astou Laobé bi, tubaarikàlla, macha Allah, ak jëmbang ñu sajji rek daal di insister. Dëgg la.
Ñu permettre la rek nga jaale, ndax léegi ñi ngi dégg suñu yaay Thiaba Thiès yaa ngi ci aar bi génn.
Wuy sama nag.
Yëgu ko woon. Bul jooy, jaaleel rek.
Xaalis bi.
Waaw, bàyyi ko, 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 dimbale ko rek.
Non, xaalis laa ko dama koy jooy, dama koy.
Bul jooy, yëgu ko woon, ndeysaan.